Léegi am na benn booy mooy jinne bu Ama Paata lay àndal moo xanaa di nga bëre ak moom nen de yow la soxla.
Non, xam nga yéen da ngeen a bëgg man rey fi doomu jàmbur. Malick Ndiaye 37 fu nii ngeen doon wax ba ma ko jàppee dama ko duma duma ba damu benn bëñam.
Mais jinne ne ngir Yàlla bu may ma sens. Jinne bu Ama Baldé.
Wallaahi kooku de maa ngi koy dégg mu may laaj di ma laaj, mais wur na Serigne Touba Mbacke bañ a rey nit moo tax sax bugguma.
Prisonniers yi nga ko daan def ci lépp, mais léegi dañoo gis ni que buzz bi daf da nga ci mel ni ci pivoté prisonniers yi, mais plutôt sa buzz ngay actualiser tout le temps.
Waaw, àdduna moom ñëpp xam nañ ne maa téye buzzu Sénégal. Est-ce que xam nga ne buzz bi xam nga lu koy fay? Maanaam ngeen bàyyi ma dëkk micro, mais fekk yéen a ngi may dëkk micro rek, buzz bi day gën a jóg.
Mais ñi la doon wax ni da nga war a wàññi wax ji.
Mais ñooñu Dañoo bëgg ma fay.
interview yi.
Man képp ku ma wax loolu rek bala ngaa eggal ma naan la da ngaa bëgg ma fay, te parce que boo ma nee wàññil wax ji mooy fayalel sa xolo bon da ngaa soxor.
Woo ci prisonniers yi léegi da nga leen a off.
Non, offuma leen te parce que prisonniers yi maa ngi leen di waajal loo xamante ne nii, te parce que maa ngi war a commandé waat ay mburaake. Xam nga sama boy instant yi ñu ngi may laaj, nee nañ ma seddaay bi bu dañoo bëgg nga indi mburaake yu ñuy congelé.
Mburaake yu ko.
Waaw, te parce que maanaam yow est-ce que xam nga ne sama boy nekk ci prison yi nga dugalal leen sandi su ginaar, nga dugalal leen ko siwo mburaake moo leen gën a sandi su ginaar.
Mais ginaar ak mburaake duñ benn de.
Duñ benn. Pour ma wax la rek, maanaam man dama xam li prisonniers yi bëgg. Ma yàgg a def ay social, yàgg a togg ay lekk di ko yóbbu prisonniers yi, te boobu yii yëpp amagul woon. Ma xam liñ bëgg. Kon dafa jot tamit Bou Siteu buy def social, te instant yi rek maa ngi waaj a defaat social boo xamante ne nii bëgg naa diaspora bi ñëpp jàpp ci.
Waaw, ci social boobu la ñuy ñëw. Gis nañ keroog nga def benn vidéo ne sunu père Xaarim Ndiaye moom nga bëgg dem taxawu ko. Lu waral loolu initiative bi?
Waaw, initiative bi rek muy acte bu rafet. Xam ne Khadim Ndiaye sunu papa la, mu yàgg nekk ci làmb, daan Eumeu Sène. Eumeu Sène mi nekk roi, nekkoon fi roi des arènes. Khadim Ndiaye daan na Eumeu Sène, daan fi ay baboy, daan maanaam du ma nekk fii sax di lim, te parce que Khadim Ndiaye ñëpp gis nañ li mu def ci làmb. Tey jii fi mu toll nii, mbër yi nii ngay gis nii yëpp bis dina ñëw dinañ fa toll. Kon dafa jot ma toog gis Khadim Ndiaye, gis Liiru Jaan dem fa seete ko, ma gis ay mbër yu sa encaissé fii ay centaine de millions bëre am moyen di jël seen xaalis di ko def su lu ñàkk fayda. Xa sunu papa Khadim Ndiaye feebar, ma gis ñi kenn defu ko. Man nag ma am ay kilifa yu ma si waxtaanal, am naa ay kilifa yu ma si waxtaanal, ñu ne ma loolu geste bu rafet la. Tey jii loolu su ma nee dama koy def, loolu du génn sama xaalis. Barke Serigne Touba. Te parce que léegi si loxo yu wóor yi ma nekk, maanaam ci loxo yu wóor yi ma nekk, lépp lu rafet loo xam te nii waxtaan naa seen ñoom lu jëm si affaire moyen dañ ma koy jox. Ma dem seeti kilifa bu mag ku si mel ni Pape Thiam, borom winti winti, Pape Thiam di ko nuyu bu baax, winti wintoo koo xam te ni kuy dimbali jeunesse bi la, kuy jàppale jeunesse su Géejawaay bi la. Ma dem waxtaan seeg moom, mu yëgati benn somme bu somme jox ma ko, ne ma après nga dem seeti sa papa, ma expliqué ko. Man est-ce que xam nga ne si lépp lu may duggati dama ciy waxtaan ak ay kilifa.
Mais dafa mel ni American Bazar dañ ñoo bëgg a teral ci seen.
Waaw, kenn du waa American Bazar.
Macha Allah.
Waaw, American Bazar maanaam lu ñu wàcceewul ci conteneur, xam nga yenn saa di nga gis nit wàccee conteneur, fekk ne conteneur bi ay Burkina Faso lay jógee, ay Maroc. Di sàqatoo naan Amérique la jógee, bii moo jógee Amérique bu wóor bi.
Mais Jus énergie.
Américaine. Bii si énergie la, maanaam léegi sama niveau dépassé na ay ndox wala ay Kirène. Léegi lii laay waa American Bazar, maanaam dañ ma siy livré loo xam te ne heure bu may dem salle rek bidon bi laay yóbbu salle.
Boo ko naanee ban yëg-yëg ngay am?
Maanaam dalay jox énergie, dalay jox énergie ba pare dalay jox beneen visacité boo xam te ne sa deret, visacité boo xamante ni ça fait diamétralement opposé.
Maanaam da koy raxas daal, day
Waaw, maanaam day raxas sa yaram, raxasaale sa deret, raxas sa biir. Maanaam xam nga yenn saa di nga gis nit tooy, ñu naan ko jëndal lan kel ak ay buy ak kii nga jaxase ko. Bii mooy original bi.
Waaw, bu bëggee am lii naka lay demee?
Mais bu bëggee am lii da ngay ñëw fii ni foire, maanaam numéro bi dafa yomb, 100 la, 174 62 62.
Macha Allah.
Kon loolu moo lay wax ne man ci employé laa bokk léegi. Léegi maa ngi ci American Bazar.
American Bazar.
American Bazar. Ça fait diamétralement opposé ak ci liggéey bu bees bu ma dugal. American Bazar, conteneur bu wàcc, beneen conteneur, ma jeex, ma wàccee conteneur yi. Waaw.
Mais am anam Amadou Mar kii Yata Saay.
Kan?
Amadou Yata Saay.
Waaye bul yàq sama émission. Maanaam boo ma nee Mamadou Yata Saay.
Waaw, Mamadou Yata Saay.
Mais boo nee Mamadou Yata Saay, yaa ngi bëgg a yàq sama émission.
Yaa fi du génnoon di ko tagg naan ko naan dalay may xaalis da nga mag.
Waaye musuma wax damay may xaalis.
Votal leen ko, yaa ko doon wax.
Waaw, boobu xaw ma ni woon ni Mamadou Yata Saay tàlli na, ndakate ku tàlliwul. Te parce que sama niveau fu mu toll, ngay recevoir Bou Siteu di jox Bou Siteu 200 000. Waaye sama niveau dépassé na ay 200 000. Waaye ku bëgg a nekk cinquième nga ne.
Da nga doon xaar ci moom ay millions.
Ku bëgg a nekk cinquième président.
Waaw.
Mais yow Bou Siteu, ku mu àndal si politique yi, àdduna dégg la, àdduna ànd ak yow. Ak fi sama niveau toll, nga ne da nga bëgg a nekk cinquième président, recevoir bu man loolu fooyoo ma ko man te multimilliardaire la. Mais lijjantiwu ma multimilliardaire am, man sama niveau laa lijjanti. Sama niveau ku ko bëgg a suufeel, ma sànni la si loxoy salte yi.
Est-ce que yow suufalee sa niveau? Parce que da laa jox 200 000 nga téye ko.
Non, boobu dama waroon a xëy def social, moo tax ma rëccal 200 000 yi. Te mu naa ma photo, ma ne ko photo wu ma, ma génn si bureau bi, fil bureau bi, fil gardien bi, rëccal 200 mu naan eh woo na ko, woo na ko, ma ne ko damay rëccal 200 000 yi. Te parce que photo bu ma wax photo wu maag kuy recevoir Boucher di ko jox ay 200 000 naan ay photo wu.
Mais 200 000 xaalis la rek bu.
200 000 xaalis la, mais ak fi sama niveau toll, nga bëgg a nekk cinquième président.
Waaw.
Nga recevoir Bou Siteu di ko jox.
Ak ñaata ngay photo woo, ñaata ngay Waaw.
Est-ce que du reer ak yooyu?
Mais bu ma waxoon reer la, ma xam ne reer la, ma xëy ñëwaat fa. Te parce que mais nan ngay recevoir Bou Siteu, nga ne cinquième président nga bëgg a nekk, ak nga xam Bou Siteu niveau fu mu toll, nga woo ma, ma recevoir ma ba pare. Li ma gën a métti si recevoir bi, ku ñëw dugg sama kaw. Chinois bu te lu ma si gën a métti, ay étranger, ay chinois yu ñaaw di dugg sama kaw. Waaw, looloo ma métti.
Di dugg sa kaw comme na.
Comme ça ma toog nii, ñu war ma recevoir, ma war a dugg. Ku tëll ku ñëw dugg sama kaw.
Est-ce que nekkul niveau bi, parce que ëpp ñu la niveau ci kooku?
Waay moo tax nag sama niveau, kuy suufeel sama niveau, ma sànni la si loxo yi, xam ne kii day suufeel sama niveau. Man sama niveau fooyoo ma ko de.
Mais amaan na keneen tamit, mooy maire Guédiawaye Ahmed Aïdara. Mais li nga wax bu keroog da ngaa juum de.
Comme nan?
Lu tax ngeen di jëlee Ahmed Aïdara ci mairie bi?
Te parce que Ahmed Aïdara, est-ce que xam nga ne ay Ahmed Aïdara tey jii fal biñ ko fal biir Guédiawaye, est-ce que xam nga ne si mën la jógee?
Mu jugee ci yow.
Maanaam moo tax boobu laa yeewu ba léegi. Maanaam si sama tur lañ may woo, sàqatoo ma, ma Ahmed Aïdara, ma dajaleel ko mbooloo, dajaleel ko fuul fu mu woote ma. Te yow leer na Yàlla ku man fu ma jugee ay junni doomu aadama ñoo may topp. Gars yi koromp ma, ñu Ahmed Aïdara recevoir ma, xam nga ñu waxtaan, ma jàppale ko. Ak li ma doon gëmloo yëpp. Ma ànd ak moom, liggéey ak moom. Moo tax ma naa damay sonn si nit, mais yàgg-yàgg ay wari nen lay mujjee. Man dañ ma yàgg a war di ma nax, yaakaar ne Bou Siteu ni ma tuutee noonu noonu la.
Sa xel mi tuut.
Barki Serigne Bamba, ñu yàgg ma nax. Ahmed Aïdara, ma ànd ak moom, dugal ko ci fenn, waaye nee na gaa yëpp nañ ko wooteel mu nekk sunu kii. Mais tey jii ba mu faloo, Ahmed Aïdara dafa falu rek cof beru.
Dafa jox beru.
Maanaam dafa falu ba am li mu bëgg, fàtte gaa yi.
Yaa ngi déggante ak moom?
Dégganteetuñu, te parce que sama combat maag Laurent Ndiago laa gëj a déggante. Xoolal Bou Siteu jàppalal ba nga faloo, may bëreeg Laurent Ndiago, woo la, ma woo la na la père, combat bi dimanche la. Woo la na la man boobu laa pare si yow de père, du ma la ko nëbb de. Xam nga ne sax boobu lañ gëj a déggante ma ak yow. Te dégg naa fan yii passé ñëwoon nga sama kër di ma seeti, ñu la ne gars yi woo ma ne ma yaa ngi sama buntu kër gaara sa 4x4, gisoo ma nag. Jour woowu noonu dama laa mere, te parce que waruma bërëg, waruma la fal nga nekk meeru Géejawaay, ma may bërëg Laurent Ndiago, woo la nga naa ma ay lan, ay fan yi am na boo yu doon bëre jàpp fan yi ñoom laa jàppale ak fi sama niveau toll. Boobu na nga gëj a déggati sama app. Loolu mooy jàmm. Man kuy ànd ak man na nga ma puus, nga bàyyi ma nga puus na la. Kuy ànd ak man si ay ndam, maanaam man maa nekk nit koo xam, man maa nekk nit koo xam te ni man ci làmb ji bëre, maanaam bëre daanu, bëre waat daanu, bëre waat daanu, teewul sama tur day gën a jóg. Ñaata defet laa tegale?
Bëri na.
Trois defet laa tegale. Tey jii jeunesse bi moo tax jeunesse bi ku leen ne xeex da ngaa xamul. Jeunesse bi tey jii bu ma dumoyu man kilifa bu mag ñëw na si kii, ñëw génneel ma 8 millions Ak gaare 4x4 bu am 5 oto, benn oto bu am 5 15 Jakarta.
8 millions.
15 Jakarta ak 8 millions tegal ma ko nii 5 heures du matin, xaw ma 4 heures du matin.
Waaw.
Mooy temps yi fii seete ay Ada Fass di leen jox jaga comme noonu la woon. Li daloo ñoom Ada Fass bañ tiit jël weccet yooyu ak moto yi, loolu na ñëw na si man. Mais ma ànd ak suma ak ngor ne waaye du ma te weccet bu ñu la ko joxee ba da ngay def émission ñu assister la bala ngaa jot muuni bi dañ lay assister nga def émission nga xeex jeunesse bi.
Dal ci kaw jeunesse.
Waaw. Ma xalaat loolu noonu yëpp ne waaw man lii ñu ma tegal nii 8 millions ak ay moto yii nii. Ba pare après ma war a def émission xeex jeunesse bi ànd ak un pouvoir. Ànd ak ñoom si loo xam ne du dëgg du yoon. Man du ma ànd ak ni si loo xam si du dëgg du yoon. Man jeunesse bi rek laay topp.
Mais est-ce que tamit bu doo jéem a li nga def keroog, est-ce que doo jaxase Géejawaay ne Ahmed Aïdara day jóge ci mairie, Lat Diop mooy ñëw, yooyu est-ce que du am indi problème biir Géejawaay?
Waaye lu sama yoon si ay polémique, ñun ñu nekk ci Géejawaay xam Lat Diop di dimbali jeunesse bi. Lat Diop, est-ce que xam nga ni Lat Diop, yow est-ce que xam nga ni Lat Diop dimbali na ay boo yoo xamante ne nii ba Lat Diop sax xamu leen. Lat Diop yàgg dimbali gars yi, yow yàgg ngaa gis man ku dul def social du ma wax ci yow. Ku dul dimbali jeunesse bi du ma wax ci yow. Ahmed Aïdara ban social lay def?
Yàgg naa def ay social, da nga ko yëgul yow.
Non, man moom Ahmed Aïdara musuma def. Yàgg naa dégg nag booy naan am nañ combat, Ahmed Aïdara may leen 10 000. Waaw, 10 000, 10 000 social, 10 000 si kuy waaj combat. Yàgg naa koo dégg si booy yi, booy di mer. Te man yooyu sama yoon nekku ci, te parce que ñoom lañ jox ay 10 000. Waaw.
Mais
te Lat Diop ku am combat mu may la 1 million. Ku am combat mu may la 1 million.
Albourakh ngay topp waa Huile J'adore, yaa ngi leen defal pub amul fet.
Yooyu noonu yëpp publicité la yoo xam ne suma maanaam mu ngi mel ne ngay defal sa papa publicité. Waaw, Baye Ndiaye, Abdou Aziz Ndiaye, ñooñu su may def ay publicité nga yaakaar ne xaalis laa si seen ndox seen du ma si loolu de. Damay xam ne ñii samay papa yu may wax si ñoom la. Huile Zador, xoolal fan yii nii, est-ce que xam nga ni nenu Zador léegi mu génn?
Nenu Zador.
Nenu Zador. Nenu Zador léegi léegi ngeen gis nenu Zador ñëw.
Di la ko wax.
Ah.
Di la ko wax quoi nen.
Waaye nenu Zador a ngi waaj a ñëw, Aziz Ndiaye, maanaam ay centaine de conteneurs yoo xamante ni jour bu wàcc see fii ñëpp téye seen gémmañ ci nenu Zador. Yoo xam nga ne Aziz Ndiaye kilifa la. Kon fu ma demee ba taxaw ne la nenu Zador, maanaam Aziz Ndiaye day liggéey ci Zador loo xamante ne nii ça fait diamétralement opposé ak nenu Zador bi war a ñëw fan yii.
Sa diggante ak Wally ak Sidi Diop foofu la ñuy jeexalee. Gis nañ fan yi yaa ngi dem ci seen yeeg ah lan la sa diggante ak Sidi Diop ak Wally?
Waaw, sama diggante ak Sidi Diop rek muy maanaam exemple la. Exemple la boo xamante ni Bou Siteu nekkul nit koo xamante ni nii maanaam di wéeru si Wally Seck di saaga Sidi Diop. Comme yenn booy dañ koy defee ànd ak Sidi Diop di saaga Wally Seck. Man yooyu te guddi yi ay Wally Seck ku ko laal guddi yi. Maanaam guddi yi ku laal Wally Seck guddi yi ba ma dóor la, ba ma fekk la ba dóor la ambiska, bu ma la dóoree ambiska doo ko defatee.
Sidi.
Ku
Ku laal Sidi.
Ku laal Sidi Diop maanaam di ma xaw a tooñ.
Ah, kon niveau yi changé na foofu de.
Nan la changé?
Li nga waxal Wally waxaloo ko Sidi.
Maanaam Wally Seck damaa dem soirée mu sëkk, maanaam dafa sëkk ak loxo faramaare bi sëkk bës affaire yi buugale affaire yi, maanaam du ko buugale way ma fa nag wayaale Bou Siteu doomu nday Mortala Fall. Waaw, ñëpp xam Mortala Fall ak Wally. Man est-ce que xam nga ne Wally Seck nii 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 man Mortala Fall daf ma yàgg a wax ci Wally Seck lu rafet. Temps yi Wally Seck di jaale Wally Seck magam bi géeñ moomi mooy moomi ah moomi dane di ko ñaanal Yàlla xaare ko si àjjana firdawsi yi, di ñaanal sunu papa Père Thion. Maanaam Wally Seck na ko Sénégalais yi ñaanal daal. Waaw, na ko Sénégalais yi ñaanal.
Da nga war a tollale. Tollale Sidi Diop ak Wally.
Waaye bañ a tollale, mais Wally Seck mooy disque d'or. Man déggul ma, man nekkuma fii maanaam di ànd ak kii di xas kii de. Sidi Diop ak a mën a woy. Man Sidi Diop di doomu Géejawaay.
Ban woy moo la gën a neex?
Ah.
Woy Sidi ban moo la gën a neex?
Ban waayam la sax? Maanaam gëj naa liir ay wayu Sidi Diop.
Kon bu Wally ngay topp.
Ah.
Wally ngay topp.
Waaye yow Wally laay topp kay ak Sidi Diop yëpp laay topp. Déggoo man la damaa dem soirée Sidi Diop jóge fa ñu tegaat ci ay fan ma bëre gagné. Wally Seck na Amady Badiane waxal ma Bou Siteu bu mu ñibbi na génn foofu mu nekk ca Grand Théâtre comme que moo am victoire mu ñëw ma way ko. Amady Badiane woo ma ne ma bu génnal foofu wuyul Wally. Ma bàyyi fa affaire yi taal sama oto ñëw Vogue. Jour boobu laay ñëw li tax nga ne man musuma xam Vogue. Jour boobu laay soog a xam Vogue te parce que man du ma dem soirée.
Mais fu Wally Seck demee ba woo Eumeudi Badiane ne ko wool Bou Siteu, ne ko mu ñëw ma wayal ko si victoire am bi.
Mais xam nga Wally ñun mosuñoo woy.
Waaw.
Mais Wally woy la yow buur. Sa biir xol lan nga yëg?
Lan nga yëg?
Waaw, lu ma yëg rek muy maanaam mu nekk lu rëy te parce que niveau bi la, maanaam daf ma woy fi sama niveau tolloo. Maanaam bu ma woyoon ci temps yi ma nekkee international sax du ma neex, mais fi ma nekkee Bou Siteu planétaire, mu way ma si sama planétaire, way wayaale Mortala Fall borom Sandaga. Waaw, séeri àjjana.
May ñu benn extrait ci way bi mu la waay.
Non, dana Bou Siteu Morta doomu nday Mortala Fall borom Sandaga séeri àjjana. Ba pare promotion Mortala Fall ba léegi te du yaa ngi doon dégg fan yee promotion bi 25 000, ñaari peeru dàll. Ndakate ba léegi promotion bi jeexagul. Ba léegi nii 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 may wax ak yow. Dàll yi nii ma sol, moom moo ma woo berki démb. Man dafa kontaan ci ni ma fa demee. Ne Mor ne Wally Seck man la Bou Siteu doomu nday Mortala Fall. Mu wayaale Mortala Fall waaye ma loolu Mortala Fall kontaan si woo ma jox ma quatre paires dàll yii ma sol ne caméra damay bëgg nag ngeen di xool xool leen sama sol yi. Man léegi sama niveau dépassé na ngeen di jël sama kanam da ngeen di jëlaale suuf gi. Xool li ma Mortala jox Jordan, maanaam ay Jordan nu niveau. Lu mu jaayal te ba léegi promotion bi jeexagul. Kenn du Mortala Fall séeri ajan di bëggee ñoom Saliou. Ay ñoom Bamba business, ñoom ñëpp gars yi nekk si place bi ak ñëpp. Waaw, maanaam Wally Seck mooy disque, maanaam disque d'or, comme si lamb yi ni Modou Lo nekkee roi des arènes ci artistes yi, noonu la amee roi des arènes muy disque d'or bi.
Yaa wax li yow.
Mais maa koy wax.
Maa yéen artistes yi la mere.
Waaye na lañ may mere? Man déggalu ma la, man ku may yëg rek a ma sonal. Sidi Diop daf maa yëg, moo tax ma bëgg ko. Waa suba teel bëgg Bou Siteu, Matar Diop suba teel keroog moo est-ce que xam nga ne ba léegi Matar Diop suba teel sama passeport bi te papa nag passeport bi na am tampon. Waaye dëkk bi ñëpp ak may woon naa ma Bou Siteu sa passeport bi yàgg na ci Matar Diop.
Mais est-ce que duñ la ndëppal tamit bu est-ce que duñ la ndëppal parce que voyage bi xaw yàgg na, yaa ngi bëgg génn mënoo génn, est-ce que duñ la ndëppal?
Billaahi bëgg a voyage yi mënuma voyage yi maanaam. Mais nag naa la xamal leen nag Matar Diop suba teel ku baax a ngi noonu. Série Kia borom Amérique. Maanaam gis nga boobu ba léegi mu ngi ak sama passeport. Dëkk bi ku nekk ak may woo naa ma gan gi du la yóbbu, du la yóbbu, nangul sa passeport. Te ba léegi maa ngi ànd ak suma ngor toog te instant yi bëgg naa dugg dox ci suufu Europe bi. Waaw, dafa jot instant yi ak fii sama victoire bii ma amaale dafa jot ma dugg dem noppalu ji te parce que jeunesse bi dañ ma perturbé. Waaw, maanaam jeunesse bi. Jeunesse bi, est-ce que xam nga ne sama téléphone bi jeunesse bi laa ko tuddee.
Bii nii.
Ñëpp xam nañ ni bii mooy kóolu jeunesse bi. Bii mooy kóolu directeur yi ak transitaires yi, maanaam ay iliman lam. Maanaam kóol bi bu sonné nii, buñ toogoon nii téléphone bi sonné nii, damay daw bàyyi leen fi dem laqatu ji. Maanaam bii ay kilifa rek ma si woo iPhone bi.
Jeunesse bi moo nekk nii.
Bii mooy kóolu jeunesse bi. Kóolu jeunesse baa ngi nii. Jeunesse bi laa tuddee, maanaam bëgg bi ma bëgg jeunesse bi moo tax ma tuddee leen téléphone bi. Téléphone bi statut yi léegi egg na 5000 vues.
Macha Allah.
Maanaam bu ma dugalee statut 5000 vues lay am.
Macha Allah.
Balaa muy am 24 heures sur 24.
Bu ñoo ngi lay kontaane bu baax a baax.
Waaw, di kontaan si yow, di wax ne waaw kontaan naa trop, di nuyu tamit ñuy jàpp sama combat bi, xam nga transitaires yeeg ñëpp. Kontaan naa ku si mel ni Bamba Fall transitaire, di kontaan ci moom bu baax, di bëgg tamit Maam Cheikh mafia Italie bi. Waaw, ñoom Maam Cheikh, ah sama gars yi, maanaam victoire bi ñu pare pour wéef ma si Europe bi. Maanaam sama téléphone ni daf may woo bëgg ma envoyé xaalis munu billaahi munoo leen ma jot te parce que call bi li muy recevoir si message ak li muy maanaam boo ma doon woo téléphone nii la munoo maa jot, maanaam appel dañuy dajante. Pour wan na la jeunesse bi dañ may topp. Léegi yow laay wax sax léegi. Xoolal message yi, ñaata message?
Ah.
Xoolal.
Bari na.
Mais xoolal caméraman. Message yi.
Amath, zoom loolu, zoom zoom.
7500.
7500. Niveau bi.
Maanaam pour wan la ne rek ñi nga xam ne dañ may vocal yaakaar ne Bou Siteu du tontu message.
7573.
Loolu bari na de.
Loolu bëri na.
Te am na ñu mu envoyé xaalis fii te ba léegi si 7000 kii mënu maa gis message.
Am na ay message yu jigéen ak yooyu comme dama laa nopp, dama laa bëgg.
Neex.
Xam nga dama laa bëgg nga seet si ma ak yooyu.
ay dama neex Yooyu.
Mais nag man du ma si seeti kenn.
Ah, lu tax?
Te parce que dëkk bee toj léegi. Man léegi damaa man si sama niveau nii, maanaam niveau bii ma yor keroog wax naa la du niveau Mbaye Dia, du niveau dugg si boîte, nekkul niveau boo xamante ni nii sa fay. Maanaam man ñi mu bëgg mu ñoo tax man may tegu ci code. Mais xoolal sunu grand bii rek nekk jeune boo xam ne Bou Siteu rek ñu koy wax Moodu Nekk koo xamante ne Amérique lay jógee di liggéey, di wàcce fi ay conteneur, jël ay employé, di def social, di jël ay doomu réewam, xeebul kenn. Te mu ngi noonu, nit ku baax la Modou, di ko ñaanal jàmm. American Bazar, képp ku bëgg bagage bu baax ak vélo nouveau modèle, waaye ñëwal ci American Bazar waaye.